Te it dafa mel na soo gisee Yàlla jox yonent bi méthode bi mu ko jox, moo di ki nga fekkewul jamonoom te mu def lu mën a tooyal sa xol, ñu di la wax la mu def muy tooyal sa xol, mook nga dund ak moom benn la. Moo tax mu daan wax yonent bi nettalil nit ñi ñi ma amoon démb nañu mel. Nettalil nit ñi ñi ma amoon démb nañu mel. Léeg-léeg mu ne ko wax leen ne Ibrahim meloon, ba nga xam ni bu ñu foogee ni àgg nga Ibrahim fii nangam nangam. Wax leen ne Muusa meloon, wax leen ne Isa meloon, ba ñu xam ni dangay jottali rekk, waaye ay mbër ñëwoon nañu. Waaw.